Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokkum julit, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare yéen yëpp ci kattanu Yàlla. Gannaaw bi ma sante Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma bugg a wax tuuti rek ci diggante sëriñ boobu ñuy wax, xaw ma sëñ Modou Lo, xaw ma ak soxna soosu, wala boog tuuma boobu nga xam ne dañu ko tuumaal sëñ bi. Dama xamul, Yàlla rek a xam. Ma bëgg cee jéem a wax li nga xam ne moo ci sama xalaat bu gàtt. Waaw, li ma ci gis nag mooy ki ko tuumaal ak ñi ko tuumaal ak moom mi ko def, to Yàlla rek la leer, ak ki nga xam ne ñoom ñaar rek ñoo ko sax. Bu fekkee dëgg la, ñoo ko sax. Bu fekkee du ñoom ñoo ko sax, bu fekkee Yàlla rek moo leen mën a atte. Kon ñi ko jéem a atte wala di jéem a wax ne xaw ma jëkkëram, xaw ma lanam, xaw ma ay taalubeem, waaye est-ce que ñoom ñëpp, est-ce que ñoom duñu wàcc sax maanaam yoon, est-ce que ñoom duñu wàcc sax islam, ñoom ñi ko jéem a atte? Te dama jàpp ne bu fekkee da nga bëgg a atte nit ki, di nga ci war a am seede. Te ki lay seede, jàpp naa ne du doon ki nga xam ne sax sa mbokk la, ndax kooku mënu laa atte, mënu laa seede. Te seede yi ci dëgg daa war a am, waaye seede bu amul, ndax ki nga xam ne moo wax ne dañ maa def ak wala sëñ bi daa def ak wala sëñ bi man la def ak wala sëñ bi defuma waaye def na ñii, ki ko wax mën na ñàkk a ragal Yàlla. Waaw, kon kooku matul seede ci boppam, te kenn mënu koo assuré it ne maanaam lu mu wax dëgg la. Li ma ci gis nag mooy nit ñi nañu ragal seen borom. Bu fekkee ñoom dañoo am seede yoo xam ne mot na sikk seede, ay julit yu maandu ragal seen borom, to sax duñu xamante ci yoon, jàpp naa ne ñoo ko waroon seede, te it duñ ko jege sax ci ay mbokk ak, ndax kon mën nañu wax ne ñii dañoo farak sëriñ bi wala ñii dañoo farak soxna si, ndax ay mbokk lañu. Ndéem seede amul, mbir mi kenn mënu koo dëggal ne lii rek lii moo am. To nag jàpp naa ne sëriñ bi ci boppam daa mel ni ñi koy waxe ne maanaam def na ak deful, ñi koy dëgëral yëpp daanaka ñoom ñëpp daanaka daa mel ni dañoo wàññi bakkaaru sëriñ bi. Dañ ko wàññi bu baax a baax, ndax dañ koo siiwal to dar seen to leeru leen, dañ koo siiwal to leeru leen. Ñi ko siiwal am nañu bakkaar bu wer, ndax amuñ ci firnde bu leer. Kon ñoom am nañu bakkaar, dañoo mel ne ñoom dañoo setal sëriñ bi sax. Sëriñ bi moom daa mel ni daa set, ndax ñoom ñoo ko setal, dal di jël bakkaaru sëriñ bi sax, ndax ñoom waruloon siiwal to leeru leen. To maa ngi wat ci Yàlla ne ku leen joxoon ay kaamil ne teg leen seen loxo ci kaamil yii ne maanaam sëñ bi moo def lii, ndax ñun ñoo ko fekke, duñ ko def. Duñu wat ci kaamil ne ñun defuñu dara. Te bu fekkee sëñ bi wat na, mën na wat ci kaamil, sëñ bi wat na ci kaamil ci li ma dégg. Bu fekkee sëñ bi wat na ci kaamil ci li ma dégg, kon sëñ bi moo leen gën a jege sax dégg. Kon bu fekkee moo def ak wala moo deful ak loolu yëpp amu ci solo. Nga gis nit ñi dinañ ci am ñoo xam ne dañ cee am kontante, ndax ñooñu dañoo nekk ñoo xam ne naka jëkk dañoo alaku. Ndax lan moo leen alak? Serigne Touba moo leen alak, ndax dañ koy xeex, donte ci yoonu Serigne Touba lañ judd sax mag ci ñoom dañoo alaku. Ñoom nag dañoo am maanaam seen xéewal, daa mel dañoo am xéewal boo xam ne dinañu mën a partager lu ñu bëgg a partager yëpp, maanaam ngir lii ndikete yoo lu ñuy def xamuñu ko. Ndikete ñoo ngi wàcc sëriñ bi ay bakkaaram digganteem ak boromam. Ndax bu fekkee dañ koy siiwal maanaam pour yàq yoonu murit, dañuy xel di dégg yoonu murit bo seen fan jeex tak, ñu dee ñu suul leen, yoonu murit di yokku rek.
Yoonu murit kenn mënu koo xeex ku dul Yàlla mi ko sàkk. Kenn mënu koo xeex, kenn mënu koo yàq, kenn mën da wax taalibe lu ñu gëm. Xanaa ñi nga xam ne dañoo alak ku mel ni ñoom rek ñoo mën a dégg seen wax e di ko jëfe, ñu bàyyi leen ak saytaani mu alak leen, Yàlla bàyyi leen, yonente bàyyi leen, Sëriñ Tuubaa bàyyi leen, gaa yu baax yëpp bàyyi leen. Ñoom ñu yaakaar ne ñoom dañoo nekk ci dëgg te nekkuñ ci dëgg tey, nekkuñ ci dëgg ëllëg, dañoo alaku rek te xamuñ ci dara. Ñooñu nag dañoo am saas lool maanaam ci lii xew nii, ndax ñoom ñu mën cee jaar yàq, jéem a yàq yoonu murit. Te yaakaar ne yoon bi buñ koy sas, buñ koy sos, yoonu murit buñ koy sos, booba seen maam sax, na ma ko Yàlla baal, bu fekkee juddu na it xele bu ndaw la. Kon day xel di mag ba ñoom ñu dee, seen doom des fi di yàq, di yàq ba seen doom dee, seen set ñëwaat di yàq, di yàq yoonu murit ba dee ba ilaa yawmi diin, te yoonu murit du yàqu. Kon loolu jarul ngeen sonal seen bopp. Yoon bi mënu leen ko yàq, yéen a ci yàqu kay, waaye mënu leen ko yàq. Kon da ngeen ci am kontaan yéen ñooñu. Ba ndeysaan ma gis ay vidéo ñuy wax ne tariixa yi nangam nangam nangam, ndiken ñoom ci seen bopp dañoo alaku te ñoom yëguñu ko. Saa yu ma xëyee maa ngi muslu Yàlla ci ñoom. Ku dégg seen wax gëm ko ci sa xol, bokk nga ci ñi alaku. Ñoom teyuñu ko, dañoo alaku rek, waaye ñoo ko def seen bopp. Sëriñ Tuubaa lu mu defal Yàlla, defal ko yonent bi, ñoom ñooña seen baay defu ko, seen maam defu ko, seen mbokk mu mësu koo def. Seen mbokk sax, seen ay maam sax dañoo ne ko doon ay jullit sax faf. Waaw, kon loolu amul solo di ko dégg ba dee rek, sa doom ñëw di dégg ba dee rek. Waaw, bu ci bokkul. Waaw, sa set ñëw di dégg ba dee rek, bo àddinay tukki ngeen di dégg yoonu murit rek. Waaw, di dégg ba dee rek ñu suul la. Waaw, muy continuer rek bo àddinay tukki. Kon jaru leen ngeen son. Maa ngi wat ci Yàlla ne fekk yéen a ngi dund, da ngeen xel di dégg yoonu murit muy yokku, ngeen di gis kemtaan, di gis li leen yéem. Su ngeen bañee ak su ngeen nangu, da ngeen di xel di gis li leen yéem, da ngeen di xel di gis li leen jaaxal. Donte nag di ngeen am xolub kiñaan, xam ne lii Yàllaa ko def, Yàlla moo ko yëkkati. Di ngeen am xolub kiñaan, du ngeen ko wax, da ngeen xel di yàq. Ndax képp koo xam ne dafa yàqu day yàq, ku yàquwul du yàq. Da ngeen a yàqu, loolu tax ngeen di yàq rek. Yéen ñooñu nga xam ne da ngeen a jàpp ne da ngeen a yàq yoonu murit, di suufel tariixa yi, yéenay suufe rek ba ilaa mi da ngeen ay suufe rek. Waaw, seen doom buñ leen toppee sax suufe comme yéen. Waaw, tariixa yi moom dégg da ngeen koy dégg ba dee rek. Waaw, man nag ndeysaan damaa nekk taal bu gën a bu yees to nekk koo xam ne olof bi daa desee set, waaye li ma bëggoon wax yëpp mënuma ko wax. Waaye da man daal ma ngi wax ne lii xew nii, ñi ko def siiwal ko dañoo dimbali sëñ bi ci ay bakkaaram. Daa mel ni bakkaaru sëriñ bi daa set wecc, ndax ñoom dañ ko siiwal ne ndeysaan dañuy jéem a yàq yoon bi wala dañuy jéem a yàq maanaam kilifa diinu yi. Ndekete ñoom dañoo bëgg a dimbali sëñ bi, wàññil ko bakkaar, ndax amul kenn ci ñoom koo xam ne am na ci firnde bu leer nañ ne li ñu def man mi maa ko fekke. Ndax bu fekkee daa wax ne fekk maa ko fekke te moom du moom kese, moom du mot seede. Waaw, il faut seede yi mot. Seede yi dinañu nekk ay jullit yoo xam ne ndeysaan jullit yu man la ñu doon. Même ca kanam sax bu fekkoon daa gisal boppam te amul seede, waru koo siiwal. Bu ko siiwalee day am bakkaar. Kon yéen il faut ngeen gëstu islam, wala boog su ngeen gëstu islam it na ngeen am ragallu seen borom, na ngeen ragal Yàlla bu baax su ci seen wax ak seen jëf, to xam ne li ngeen di def ni daa mel ni yéen li séeréer di wax ne jafir, da ngeen a jafir quoi. Waaw, teyu leen ko. Waaw, xam nga ni bu fekkee maanaam lu mel ne ab dem boo nekk boo lekkee kilo upp, da ngay jafir di wax maa def lii, maa def lii, maa lekk diw, maa lekk diw, maa lekk diw. Loolu moo leen jàpp ci Serigne Touba. Waaw, da ngeen ko soxore li ko Yàlla jox, te da ngeen koy xel dëgg ba ilaa mi déen ba àddina yi jeex tak. Waaw, ñu dem ñun ñëpp ci kanamu suñu borom, ngeen am gàcci, ngeen torox, ngeen rus ci seen kanamu seen borom, te du ngeen ci mën tus. Serigne Touba nag yëkkati ko bu faw, yëkkati bu fii lay yëkkatoo jëm yamal yam yëkkati waat, mënu leen ci tus, da ngeen son rek.
Ndax li ngeen di wax day tax ñun ñu gën a gëm li ngeen di wax ni maanaam pour ñu jéem a suufal sëriñ bi. Ñi alaku rek, ñi bëgg alaku rek dong ñoo leen di topp. Waaye képp ko xam ne doo alaku, du leen topp, du leen déglu. Da ngeen koy gën a yokk sa ab ngim. Su ngeen yeboo ngeen toog, yéen yëpp laa wax. Ñi ma ci gën a xam nag ay ñoom Omar Salak ak ñoom Alpha Ba ak ñoom ñëpp, waaw, ak Khalil Lo, ñoom ñëpp ñoom laa yemale. Képp koo xam ne yaa ngi jéem a xeex tarixa yi daal, yaa ngi ci biir, génne wu ma la tey, génne wu ma la ëllëg. Yéen a xam torox rek. Walaay asim barke sax Ahmadou Bamba, torox rek. Lii man mi maa ko def, man Serigne Saliou Dione. Waaw, maa ngi nii Mbuur fii. Waaw, nëbbatuwuma nag, maa ngi ci mbed mi di wax. Waaw, ndax man Serigne Touba rek laa gëm, moom laa wala te moom laa yaakaar addina, moom laa yaakaar alaxira. Képp koo xam ne yaakaaroo Serigne Touba, soxla ma ko, man bëgguma laa teg bot. Laa la wax nii, bu ma la tegee pot it damay kontaan, ndax ni nga bañ Serigne Touba moo tax may kontaan, xam ne yow da nga alaku, yaa ngi ci xol bu tàng, te man maa ngi ci xol bu set. Ndax ku am Serigne Touba sa xol day set rek, waaye képp koo xam ne ñàkk nga ko, sa xol day tàng rek ba keroog bi ngay dee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, jërë ngeen jëf.